Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ngouda Mboup di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kii di maître Omar Youm di ancien ministre, waaye tamit di njiitalu pôle avocat wu Moussa Bocar Thiam, ginnaaw ba mu génnee daal di xamal sénégalais yi que ne kenn warta toppee client bii di Moussa Bocar Thiam surfacturation, ndax surfacturation du akub délit ci réewu Sénégal. Li ni mel daal dinay sabab kii di Ngouda Mboup daal di ko ciy tontu. Kii di Ngouda Mboup ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal am nañ akub jurisprudence buy firndeel que ne surfacturation képp ku ko fi daal di amal ci kaso bi lañ la war a daal di yóbbu. Te ne jurisprudence boobee moom mooy jurisprudence Bara Tall. Ne kookee di Bara Tall dañ koo tegoon loxo ci coowal chantier wu Thiès yi nga xam ne kii di Idrissa Seck moom la ko président Abdoulaye Wade dénkoon. Ginnaaw bañ jëlee woon dogal daal di koy teg ci ndodd kii di Bara Tall, te kookee gañewuloon marché bi, defuloon appel d'offre bi, ne ginnaaw bañ demee woon biir conseil constitutionnel, ne conseil constitutionnel dafa digle woon ngir kii di Bara Tall ñu daal di jël àtte yooyu ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam, daal di ko koy teggil. Te ne si li ni mel, ndigal li nga xam ne moom la waa conseil constitutionnel joxe woon jëmale ko ci mbir moomee, moom mooy ñu dem daal di identifier ba noppi daal di jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe woon marché bi, daal di amal appel d'offre bi. Ne li ni mel moom moo sabab woon ci coow loolee ñu libéré woon kii di Bara Tall ba noppi tegoon loxo kii di Idrissa Seck nekkoon premier ministre ci régime Abdoulaye Wade. Nee nag li ni mel day daal di tekki que ne surfacturation akub délit la. Te ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne waa conseil constitutionnel dañoo demandé woon à ce que ñu remonté ci chaîne de commandement bi mën a daal di identifier ku amaloon surfacturation bi. Ne lu gën a wàcc loolu sax moom mooy que ne akub marché buñ la ko jébbalee nga daal di ciy amal favoritisme rek, ne loolee akub délit la. Ne surfacturation day daal di sori lool ngir ñu daal di ciy téye akub nit, mais ne buñ la daal di jébbalee akub marché boo xam ne état bi moom moo ko daal di moom, nga daal di tànn ku la neex ci ñu amal appel d'offre bi ci sa teeyaayu nafsu, ne loolee boo ko amalee rek te tegoo ko ci raisonnement, ne mun nañ la see daal di toppee comme délit, te ne mun nañ la cee tëj comme kaso bi. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne argument bi nga xam ne moom la kii di Omar Youm daal di fësal ngir daal di défendre kii di Moussa Bocar Thiam, ne argument akub avocat la rek boo xam ne day daal di ut akub stratégie ngir défendre client am. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne stratégie boobee yoonu réewu Sénégal balayé na ko, dàq na ko bu yàgg yàgg.